Ko Soxna Ndiaye, dañoo ñëw tey gis situation bi fii, ñuy ŋàcc ndox mi. Démb dafa fanaanoo taw. Mën nga ñu wax tuuti lan ngeen dund démb si guddi?
Waaw, démb dafa fanaanoo taw, nu sonna lool, wax dëgg ka neex Yàlla. Démb ba tey tëddunu, kenn nelawul, tëddunu, nelawunu ndax fees bi, parce que fees bi dafa yàgg depuis 2005 ba léegi, toujours rek nii, toujours nii, 5 at yu ne toujours nii, fees rek yàqule, fees nan, yàqule nan, gisuñu kenn, gisuñu maire, gisuñu dara, gisuñu ku nu dimbali lu dul waa Cambérène, xale yu góoru Cambérène rek noonu dimbali ñii indi lii. Kenn ku ne loo am indi, kenn ku ne loo am indi. Kon nag ñun mën na ne ñooñu lañu gis, parce que ndox bu jugee Parcelles fii la jëm si, ndox bu jugee Parcelles fii la jëm si, te su ñëwee fees rek, fees yàqule, fees yàqule, wax dëgg Yàlla.
Kon mën nañ ne nelawoo leen guddi gi yëpp. Mën nga ñu wax xayma li ngeen yàqule lépp nu mu toll?
Waaw, guddi gi yëpp Yàlla xam na ni nelawuñu, parce que boobu ëtt bi fii ngeen taxaw yëpp dafa fees dell dell. Dañu dem si barrage bi lan toog, ñu nag xale yu góor yi yàqule na nag, li ñu yàqule bëri na, Yàlla xam na ko, mais mënuñu ko xayma, parce que kër gu ne la nga yàqule moom ëpp na, kër gu ne la nga yàqule bëri na, ëpp na, wax dëgg Yàlla, waaw.
Ñaata kër la, ñaata kër ñoom la affaire bi concerne?
Xam nga fii këru famille la. Xoolal, mën naa ne la ñëpp a fees. Su la neexee soo paree fii fu ne mën nga fa dugg a jël. Su la neexee soo paree fii kër gu ne mën nga fa jël, parce que ñëpp a fees dell dell. Waa kër gi fees na dell, gisuñu ku nu dimbali lu weesu waa Cambérène. Ñoom daal sant nañ leen, xale yu góor yi gërëm nañ leen, sant nañ leen. Ku ñëw, ñu ñëwul it ñëw nañ seen doole. Waaw, parce que bañ na ko ba lii su daan su amee dañuy woote si rajo jàkka ji daal ni nañ ñëw fii jàppale nit ñi. Su ko defee xale yu góor yëpp a ñëw. Yàlla xam na ni da ngeen xaw a naaja, waaye xale laata pompe yi di ñëw, laata pompe yi, xale yu góoru Cambérène noo doon ŋàcca paan yi di sotti si récolte bi si tali bi, di ŋàcca di sotti. Sonn nan daal, te ku nu jàppale nu jël. Sonn nan nag.
Lan ngeen di wax état bi?
État bi li ñuy wax mooy nan nu gestu nag, nan nu gestu nag, te nu xam ne nag ñun si lan, ndax 2005 ba léegi ku koy fees toujours gisoo dara, loo dajale ba nawet ñëw rek lépp a dem, te gisuñu dara, gisuñu sunu maire bay gis état, ndax balaa ngaa gis état da ngay gis sa maire boo dëkkal. Maire bi nag dem nan fa si guddi, woo nan ka jëlul, woo nan ka jëlul, nu message ka tontuwul, nu dem am ñu dem fëggi ko, ñëwul. Ba nii may wax ak yow ñëwul, parce que fii su feesee ñëpp dañ siy gaañu. Man sànq ni sama goro gaañu na, gaañu na si tànk bi si ndoxu taw bi biig si guddi, biig si guddi gaañu na si tànk bi ba hôpital. Sa ñii fi nekk nii Croix-Rouge yi ñoom noo mujjee ma ànd ak kenn noo dem. Ban demee ñoom ne ñu ngi leen di sant, ñu ngi leen di gërëm, wax dëgg ka neex Yàlla, ndax boobu ba tey ñoom it seen taxawaay gis nañ ko, seen taxawaay gis nañ ko, rafet na daal, ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax, ndax ñoom noo ko yanu yóbbul ma ko hôpital. Ba nu eggeet nu xamal leen ni fii la gaañoo si ndox, teewul nag dañu fay, teewul dañu jënd, dañu fay ordonnance yëpp. Ordonnance bi ba ñàkk ba mi ngi nii, mën naa leen ko sax génne présenté leen ko. Ma nga ne sama doomu njëkk bi tànk bi xale la, kooku sama doomu njëkk bi noonu la ko tànk bi daggee. Gisuñu ku nu faj, gisuñu ku nu faj, ku gaañu yaay fajal sa bopp. Gisuñu maire, gisuñu dara, ndaxte lu naan jaajëf moom fajul dara, waaye sedd na xol. Suñ gisoon ku nu jaajëf sax dinaan sant, mais nag dañ gisul dara, gisuñu kenn, yàqule rek, waaw.
Jaajëf sax. Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu, tur bi naka la?
Adama Mbeng.
Adama Mbeng, ñu ñëw fii gis situation bi fii ci Cambérène, ñuy ŋàcc ndox mi. Démb mu fanaanoo taw, mën nga ñu wax lan ngeen dund démb si guddi?
Non, démb moom situation bi métti woon na lool lool lool, parce que li koy waral bu tawee ndox mi jóge Parcelles yëpp Cambérène lay versé si, te bu versé Cambérène day tee fii, te égard yi dafa fattoon. Looloo waral nag miir bi si ginnaaw daanu, miir ba la ngay seen bi mu daanoo, looloo waral ndox mi dugg fii. Mais situation bi métti woon na lool démb, jeunes yëpp kenn nelawul quoi. Sëriñ bi sax sànq ñëw na fi assisté nu jàpp si affaire yi. Gars yi daal yow da ngeen xaw a naaje sax, mais boo leen teeloo ñëw Di ngeen fekk jeunes yëpp ñoo ngi fa woon. Instant bii nii moom affaire yi métti woon na lool, taroon na lool, parce que affaire assainissement la nuy xànju te ñun gëmuñu yooyu. Ñun ay villageois lan. Dañu wax état dafa nu gestuwul, gestuwuñu benn yoon. Ñun dañ xamul état ñun lan la ñu jëriñ quoi. Benn instant tamit loolu lañ bëgg a xam. Moo tax tey dëkk bi amu oto mënu fi dugg, amu fi accès. Dëkk bi yëpp baare nañ ko, corniche bi yëg nañ ko. Léegi nag ñoon buñ ko yëgee dinañu jéem a gestu quoi, parce que instant yi jeunes yëpp pare nañ, taxaw nañ de. Instant yi bu laajee baxe na ñu joxe ko, parce que instant yi dëkk bi moo soxla. Gars yi gestuwuñu. Ñaata pont lañ fi songu liggéey ko mu pare, mais pont Cambérène bi ba léegi nanguwul pare. Pour la ñun loolu la leen di laaj quoi, lu tax nanguwuñu ko liggéey? Chaque année ñu nuy wax ay wax fii septembre lan wax, mais septembre ñoo ngi xaar délai bi, parce que bu délai bi jotee te defaruñ ko, dinañ xam ni lépp dëgg la. Instant yi jeunes yëpp pare nañ quoi, parce que bu dee taxee ñun pare nañ. Bu dee Cambérène rek, ñun pare nañ pour joxe suñuy bakkan, parce que ñun dañ fier si dëkk bi. Ñun Cambérène nam mooy suñu diiwaan. Ñun affaire assainissement la ñuy wax, assainissement booba léegi fonctionné gul, fonctionné gul. Ñu gis lii, mais bu ñëwee nu muy demee, nan waxante dëgg.
Dégg ne am na ku ci ñàkk bakkanam démb si guddi, te yow xam nga ko bu baax, sa xarit.
Oui, am na ko si décédé démb, mais métti na lool. Suñu copain la. Démb sax moo ngi woon si gars yi fii di naan ataaye ba ay bu ma juumul 20 heures. Après si la dem nag si guddi gi, après si la décédé quoi si affaire bi. Mais métti na lool lool lool. Mais instant bi sapeur jël si na ko ce matin yóbbu ko, mais instant bi jotagun si nag, moom la ñuy xaar nii, Pa Assane Gaye, parce que ñooy nekk di lundi au dimanche, chaque jour ñooy nekk si place bi di def entraînement. Suñu xarit la daal. Métti na lool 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 lool, mais ñu santee ko Yàlla suñu borom daal, xam ni lu Yàlla dogal kenn mënu si dara. Xam naa appam moo jot, mais métti na lool nag. Saison yi jeunes yi loolu tey touché na leen tamit lii amaat. Man xam naa ne daal tey Cambérène xol yi yëngu na lool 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 lool, mais dañ bëgg a xam ne état noonu geesu dëkk bii. Dëkku diine la, dëkku diine la, dëkku Seydina Issa Rohou Laye la. Barki Alxuraan, dëkk bii dafa bokk si ay mandarga Seydina Limaamu. Fii mooy capitalu diine yi si Laayeen yi, fii mooy dëkku Seydina Issa. Kon nanu état geesu, xam ni si dëkk bi lañ bokk. Fii la ñuy falee, fii la ñuy follee nag. Macky Sall dañ bëgg mu xam loolu. Nee na nag bu dëkk bi soxlaa, ñun jeunes yëpp taxaw nañ pour dee. Instant yi si période boobu noonu toll nii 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 fa lañ toll nii quoi. Jeunes yëpp pare nañ. Tey moom oto amul accès si dëkk bi, te dinañ ko yëg ñoon corniche bi yëpp Dakar.
Jërëjëf. Naka la?
Man Baye Ndiine la.
Baye Ndiine la, loo ñu mën a wax ci situation bi ngeen dund?
Ah, situation moom métti na trop. Waaw, li moom ku ko gis moom xam ni métti na quoi benn instant. Waaw, métti na trop. Fii nag liggéeyu maire la, ndax maire moom bu la falee si dëkk moom lu bëri yaa ko war def quoi. Mais maire bi moom defu fa dara, bu nu waxee de defu fi dara. Mooy loolu. Ñun nag xaaruñu ko si dara. Waaw, koñ bii nii bii mooy xaw ma troisième fois fii ëtt bi di mel nii, xaw ma quatre. Boobu ba léegi maire bi du fi sax jaar. Gi nga maire bi nii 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 si suba ba léegi ñëw fi te nee naan mooy maire dëkk bi. Loolu du yoon. Ah, Amadou Samba, Amadou Samba la tudd. Gi nga man dama koy sax fàtte. Mooy loolu. Gi nga tali bi nii, saa bu tawee fii day fees dell. Ñun ñii ñooy ne fii, ñooy génne suñu xaalis, fay machine yi, def lépp, xaaruñu ko si dara. Comprendre nga? Te ñun suñu xaalis lañuy jël di dugal. Mais nag mooy loolu noonu, moom mooy maire bi. Même bu mënul def dara sax na teew, gaa xam ni kat kii am na yëg-yëg si dëkk bi. Mais du ñëw du def dara, te boo ko waxee fii de, fii defu fi dara, fii defu fi dara. Xaalis ay laadu moom lay jënd. Mooy loolu noonu, xam nga. Te nag maire moom daa war a def comme yëfi maire quoi.
Yéen jeunes yi, jeune Cambérène yi, loo leen pare pour def fi mu toll nii?
Non, fu noonu nii moom bàyyi pare nañ ci lépp. Boo gisee ñu baare tali bi, ah, oto demul dikkul soo ba léegi, da nga wax xam ni pare nañ ci lépp. Moo loolu nag, lu mu laaj nag dinañ ko def quoi. Waaw, Amadou Samba nag ñun ñu ngi koy xaar pour mu ñëw ñu xool li muy wax, mais lu mu laaj rek dinañ ko def. Pare nañ ci lépp.
Jërëjëf.
Mooy loolu, waaw.